Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Waaw, salaamaaleykum mbokk internet Gaston Production ak Lutte TV. Ah, te ñu fii si Ndiassane, taxaw ak benn grand champion, benn monument koo xamante ni yàgg na si làmb, mi ngi jëf monument Guédiawaye, dajale rassembleur la aussi. Ñi nga wax Lirou Diane, le grand monument de Guédiawaye. Lirou Diane, doom ndey Balla Gaye 2, doom ndey Lac de Guiers, doom ndey Gouye Gui, doom ndey Alioune Seye 2.
Waaw, waxal loolu ci at xale yëpp. Waaw, maa ngi lay nuyu Pape Bouba, di la ziar bu wér, di la bëggee bu baax. Gaston Production ak Lutte TV. Waaw, tey nag dafa am lu xew, damaa ñoo ngi ci Ndiassane, ma toog sama copain ndaanaan bu mag bi, géwél bu mag bi, sëñ Mbaye, nga xam ne loolu reporté wul baaxul. Ñu nekk fii ci Ndiassane, kër Abdou Lahad Ndiaye, di ko ziar. Vraiment suñu xol dafa sedd guy, ndax defoon nañ ko daaw, def ko daawaat jéeg, defaat ko ren. Dañuy ñaan Yàlla di ko def ay ati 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 at at, ndax nit ki amul lu dul bisam. Ndax Laat sunu doomu ndey la, sunu xarit la. Ndax tey su luy xewlee xewee fii, soxnaam nekk fii ci Ndiassane, ñu ñëw ci gàmmu gi, ah war nañoo ñëw na kër Laat, ñëw wax dëgg Yàlla mu berndeel ñu, teral ñu, wax dëgg Yàlla di wane ay doomu ndeyam lan. Ba pare doomu ndeyam nekku fi, muy Modou Dieye Sène. Comprendre nga? Tey nga gis tubaarikàlla soxnaam yi ñëw ak rakkam yi, ñëpp ñëw teew, nga xam ni doomu ndeyam nekku fi, waaye mi mi ngi fi. Ndax su ma fi nekkee ay soxnaam ñëw toog, ñoom bàjjan, rakkam at xale yi, ñoom ñëpp ñëw toog, kon dafay mel ni Jéey mi ngi fi. Ndax Laat mooy Jéey, Jéey mooy Laat. Voilà, ñoo ngi nag kon nag tey fii ci Ndiassane, luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, tan fekk ko ay déwéni déwéni déwén déwén, incha Allah rabbi. Waaye may ñaan nag ah daan sànj gi Yàlla may ko ndam lu seddu guy le 1er janvier, muy Balla Gaye 2. Waaw, ma toog sama waa ji, buur géwal, ndaanaan bu mag bi, koo xam-xamee ko Gaston Production. Ndax nee naa ko loolu laalul baaxul. Xaw ma dañ laa dàq, xaw ma nu mu demee nii, waaye wax dëgg Yàlla man dinaa wax ak papa Gaston at Makan ñu jëliwaat ko. Ndax yow tubaari kàlla macha Allah, waaw dañ koo dàq. Waaw, Gaston Production la nekkoon, bàyyiwul, dañ koo dàq. Produit bu mel ni Déglu ma, jëmbal li ko tax li ñu ko dàq sa si yow, est-ce que jógee wut ci yow?
kenn dàqu ko.
Li ñu ko dàqee, est-ce que jógee wut ci yow? Ah, ndax yow ba mu fa jógee ba léegi yaa ngi commencé ñammi ñammi ak cëppi cëppi, te ba mu fay nekk fee ñëw kenn déggu la, kenn gisu la. Ah, kii ndaanaan la, kullu faddilin, man dama koo xam. Yow signature contrat am na, ñuy way Gaston di wa non, nga jóg yow di tagg Gaston, di tagg Makan. Keroog sama yaram dafa daw si laay doog a gisee Makan baatre. Jour boobu laay doog a gis Makan baatre, ndax boobu dafa laal ay maamam, boobu dafa laal ay maamam. Man waxuma yow, yow saytaane nga. Man li la naqari man xam naa ko, yow li la naqari.
Mënoo yor sa non, déglu ma rek.
Xam naa ko. Waaw.
Nga ne leen da nga bëgg ñu doon benn.
Waaw, te loolu am.
Sa puso di ñaw biir Géejawaay. Léegi nga loolu nga def sa biir kër, lu tax mënoo ko def ci biir kër jàmbur yi?
Ñaar ñii di ay sa yoon nekku ci wax, sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Saytaane yow mi yaay saytaan, faroo fenn, dimbali ma, saytaane rek nga.
Léegi wuy ma
Déglu. Waaw, jërëjëf. Saytaane nga. Sama yoon nekku ci, sama yoon nekku ci su fi ñëwee lu sama yoon.
Bu ñëwee laal la de.
Waaw, man maa ngi nii, man maay magu Balla Gaye 2. Kuy nëbbatu di ko wax, kuy làqu di ko wax. Man fa ma jëm ñeme naa ko te ragaluma ko. Déedéet. Balla Gaye 2 doomu duubale séri buri bàccili, bàyyi Mohamed, bàyyi Serigne Saliou, magi saa kees, rakku liiru jaan bu doon le 1er janvier, incha Allah rabbi.
Yaa Balla ku mag.
Ah.
Yaa Balla ku mag.
Ko bu mag Balla ku mag. Waaw, yow la mooy mag Balla? Balla di sama rek, Balla xale la. Balla sa trop. Am na ñoo xam loolu la ñuy bañ a dégg nag, waaye ñoo xam ak seen veeru ñuul. Man faalewu ma leen. Su ma nee Balla xale la, nañu nangu, ndax Balla maa ko yar.
Ñaari baat laay wax.
May ma tuuti, dimbali ma. Wuy ma, loolu am na ñoo xam su ma ko waxee Su ma nee Balla xale la, seen xol di gundaandaat, waaye ñoo xam man lijjanti Balla xale bu ndaw la. 2 ans 2 ans. Te loolu après le 1er janvier lañ ko xam, incha Allah rabbi. Nu seboon nag ñuy jéem a saytaane di fii par di wax, waaye man lijjantiwu ma leen, faalewu ma leen. Balla Gaye 2 doomu Double Less, séeri buri bàccali.
Mais Balla mun na doon xale ba doon gën a doon xale Boy Niang.
Ay tofalan rek, ay tofalan. Xoolal, dimbali ma nga.
Capacoli, le fils de Dégol.
Yow saytaane nga, yow sayta.
6 ans, dégg nga, nee nañ Balla.
Ku la wax loolu waxul dëgg. Balla Gaye su koy mag 2 ans la koy magee wala 3 ans. Ay tofalan, man maa la wax loolu. Ay tofalan, ay tofalan.
Le fils de Dégol, Capacoli, borom Pikine.
Booy su nee capacoli, Balla Gaye moom capacoli, kooku lan war a wax capacoli.
Mais lu tax te Boy Niang?
2 lan war a wax capacoli. Booy Balla Gaye 2 moo yeeyoo capacoli, ndax ki fi toog 15 ans daanul, Balla Gaye 2 moo ko daan. Kon nag yarul teel ay saytaan rek ngeen ak seen veeru ñuul yi. Man xam naa lépp.
Man taxuma.
Yéen ñëpp a yem. Man xam Faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen.
Man taxuma fe.
Dégg nga la wax, man faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen. Yéen ñëpp faalewu ma leen, lijjanti. Yow waxuma la. Waa déglu ma, li may wax ñaari baat. Gaston Mbengue laay waxal, sunu papa jooju.
Non, bala ngaa ñëw si Gaston, ñëw si Boy Niang, li mu leen laal keroog.
Lu mu ñu laal ci lan?
Ah, mu ñëw keroog face to face wax leen lu teg.
Beneen yoonee na ko def.
Une minute la leen may.
Waa be daa musa maye ay minute.
Mais yéen loxo.
Dama lay laaj, daa musa maye?
Yéen loxo.
Kooku ñun ñooy may ay minute, ñun def ko su Yàlla àndee. Waaye ma xamal la benn affaire, du may nañu une minute ba le 1er janvier. Yàlla nañ ci Yàlla jàmm ba le 1er janvier, incha Allah rabbi.
Nee na kaar bi faaw.
Ma ne la ba le 1er janvier.
Potu fonde bi.
Oh booy, dimbali ma, yow saytaane nga. Non, saytaane nga.
Mais moom moo tax wax mu ni démarrage bi Géejawaay la ko jëlee. Croissance bi Géejawaay, finition bi Géejawaay la ko jëlee.
Booy Booy Booy, loolu indi ñu fi.
wax.
Balla Gaye daal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ba bis ba. Wax baax cell nag wax la ñoom.
Waxal si wax ji, da nga daan wax, mais Boy Niang bu mu ñëw rek nga noppi tamit, da nga daan wax.
Dama faale Boy Niang. Boy Niang mooy kan? Man lijjantiwu ma ko, faalewu ma ko. Yow dimbali ma, waaye nga ma Boy Niang, waaye jógal fii waaye yow.
Noppi kay, mais da ngay wax Boy Niang ngeen am.
Man mën nga maa noppal, man dama ko faale, man dama ko lijjanti. Ah, dimbali ma waaye yow nga bay nekk na seen kër su ma lu sama yoon ci moom, dama ko lijjanti man.
War nga ko lijjanti.
Faalewu ma ko.
Parce que mi ngi yàgg na Géejawaay.
Balla Gaye 2 yàggul Pikine. Ah, moom keroog dafa tiit, dafa tiit ba naan gars yi maa ngi bëgg a wax, gars yi maa ngi leen jox seen wàccuwaay, naan gars yi maa ngi leen jox seen yàquwaay. Lépp ci tiit da ko waral. Ay Balla Gaye 2 nga jàkkaarloo moom jaxran.
Doom Pikine bi tiit, doom Pikine bi.
Gaye 2 jaxran, nga jàkkaarloo moom jaxran, arbitre génn seen diggante. Lu waay waxoon na ca dellu su boobaa, lu waay waxoon na ca dellu muy ma Yàlla.
Yàlla xam na ni sunu xarit la moom liiru ba pare nitu humour la quoi. Moom xol bi dafa rafet, fu mu nekk gars yi dañuy kaf, dañuy fo, dañuy ree. Ah non, mais yow non, il faut ñu wax la say défaut.
Mais keroog lan la la def si face lan la la def?
Non, face face bi li ma def mooy Balla Gaye 2 dafa wàcc, xam nga, waxtaan ak man, maanaam ñëw. Xam nga Balla Gaye ku ko xam-xam ni nit ku baax la quoi. Moom ñëpp la, xam nga li ma la. Mais yow moom xoola, moom day moom xoolal wuy woo ma de. Balla dafa wàcc ne ma vraiment sa liggéey rafet na quoi, gars yi ñu ngi lay suivre, affaire yooyu noonu, félicité ma parce que nit ku baax la, xam nga li ma la. Mais mu ñëw naan ko bul wax ak seytaane bi. Non mais yooyu baaxul, nit ku baax da ngay xool lu rafet nga di ko wax.
Maa ko wax, maa tey kon dimbali ma sama.
Liiru, bu fekkee yaa wax loolu, loolu sa wax.
Maa ko wax, dimbali ma, yéen ñëpp a yem ay say.
Kii day liggéey liggéeyam.
Saytaane nga, yéen ñëpp a yem, dimbali ma, yéen ñëpp a yem, ay saytaane ngeen.
Mais fekkee da nga tiit, bu fekkee Boy Niang da laa tiital ba yóbbu sa xel bi.
Ah, yow dama la wat sa bopp bi nga naan boo ñaa sa bopp bu ndaw bi sayta kan. Yow yaa ñi may la dëgg daanu ko. C'est le fils de Double Less, c'est le fils de Double Less.
Doom Pikine ca pàccoli.
Yow dimbali ma Pape Bouba, lijjantil kii ñu nga fexe ba dàqalu ko foofu, moo gën mu ñëwaat ci kër gi, moo gën sa wax ji ngay wax. Kii nga xam ne moo nekkoon foofu di toj ah si sa gas.
Daan na Géejawaay, dafa daan ba daanaale Fadam 2.
Dafa daa. Waa léegi dama lay laaj, Balla Gaye ñaata nit la daan Pikine? Yow booy, yow saytaan nga mbaa baax la waxal. Balla Gaye ñaata nit la? Ah waaw laa kon ok, kon waxal ak ñu bàcc seeraas ndem si Yàlla Tyson Junior. Waaw.
Coly Faye.
Day rafet. Waaw, kon nag waa kon jeex na kon waa merci, ok, waa ok, merci, waa jërëjëf, waa baax na.
Ñaari champion, ñaari xale yu mën a bëri.
Waaw, merci, d'accord. Balla Gaye daal laa xamoon ndaanaanam, laa xamoon a xam bën a bëreem ba le 1er janvier.
Mais Boy Niang ndaanaan a tax bu fekk si leen ba si kaw.
Waaw d'accord, kenn wentewul ndaanaan la, ndax su nekkuloon ndaanaan Balla Gaye du bëreeg moom. Li dafa am lu mu def moo waral mu ex mu bëreeg Balla Gaye. Su defuloon dara Balla Gaye du ko may saas. Waaye yow dimbali ma nga waaye joxal fii Yàlla na.
Léegi moom léegi da nga bëgg a wax Baye Balla dafa am ku mu faral.
Waaw, moo xam. Non, waxuma ba waxuma ko dafa am comme faral, waxuma dafa am comme faral, liggéeyam lay def. Waaye dama ne moom li mu wax am na droit wax ko su ko neexee.
Kon raison de plus waroo ko bàyyi muy Balla Gaye toog, moom liggéeyam lay def, bàyyi ko mu def liggéeyam, bu taxaw naan Balla Gaye fii la dëkk.
Buuba, man sama bopp laa faral ak Bantamba TV, mais dama ne la qualité yi nekk ci Boy Niang dinaa ko wax, qualité yi nekk ci Balla Gaye numéro 2. Man yàgg naa wax ci Balla Gaye numéro 2, ñu naan kii Balla Gaye la faral. Mais parce que man dama bëgg loolu, su ma gisee qualité ci mbër dama koy wax. Waaw, ku dëggu la ñuy bañ te man moo loolu ragal.
Fii wuyu ma, yàllaay waxal, déglu ma, sa liggéey ngay def, am nga plein droit. Man nëbbu ma yow, su la neexee nga bañ a far fenn, déglul.
Gay deux naan ko booy bi Pikine la dëkk.
Waaw, déglu ma, waaw, maa ko wax, waaw, maa tey, maa ko wax, maa tey, waaw, maa ko wax, maa tey, maguma ko.
Kan ma ko Baye Bal.
Baye Balla, maguma ko de, maguma ko de, maguma ko de, barki sëriñ.
Dëgg la de, moom paa la sax moom kii.
Waaw, jërëjëf. Wuy ma.
Effet Boy Niang la quoi.
Dimbali ma, saytaane nga rek. Nan lijjanti lii lan war a wax. Yow ndaanaan bu mag bi, ba nga nekkee Gaston ti Gaston kii nu mu tudd, Gaston, waa Gaston Production, tubaarikàlla macha Allah, liggéey bi da nga fa doon liggéey liggéey bu rafet. Ba pare xam seeni maam, di leen tagg tagg fi makan, waaye ñu xëy xëy rek ma dégg ñu ne dàq nan la.
Boy Niang neen day daan Balla Gaye yóbbu la màkk.
Na yóbbu dégol màkk ba noppi, na yóbbu dégol màkk ba noppi. Dégg nga li ma la wax léegi? Est-ce que li ma la dégg nga li ma la wax léegi? Yow sa bopp, yow nga nekk Gaston Production di fa liggéey lu rafet, ñu xëy xëy ñu dàq la. Léegi dàq koog laa war a lijjanti. Te ba ngay nekk Gaston Production, moom mi kenn déggu ko, kenn déggu ko, xamul daal lu mu fa nekkee woon. Tey ñu xëy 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 moom mu commencé saxi laaf dinaa ma ne ko waaye yow man sama waaja anamu mag dajeeg yow, ma laajte ñu la ma dàq nan ma. Ma ne ko lii moo tax Pape Bouba di ñammi ñammi, est-ce que lii mbaa jàmm la? Gaston Production, sunu papa jooju maa ngi wax, jëlaatal kii, ndaanaan bu mag la te mën na liggéeyam, to yàlla macha Allah, jëlaat ko.
Léegi Léegi ñaari baat, Buuba.
voilà. Waaw, waxal.
Léegi Buuba, ñaari baat laa bëgg a wax. Ku ne xam na ni Lirou Diane, macha Allah, ambianceur la. Waaye bul jaar noonu, Lirou Diane ndaanaan la, réew mi ñëpp ko bëgg. Ngir lan? Ngir dafay mën a bégal jàmm ñi. Ku ne xam na ni Lirou Diane sans lamb, sans Lirou Diane, lamb sans Lirou Diane, yaa ngi dégg, dama ne la cin la lu amul xorom. Waaye sama diggante Gaston Production,
waaw,
maanaam man fa laa bokk. Dàq ma fa du yomb. Mais Pape Bouba mii sama rakk la.
Waaye xoolal, dimbali.
Non, maa ngi ñëw, Pape Bouba mii.
Waaye xoolal, dimbali ma.
Kii maa daan téye micro yi nii mu may filmé.
Ma waxoon keroog ak tey.
Lu ma la waxoon?
Sa digganteeg yàlla.
Lu ma la waxoon?
Sa tral bàmmeel daje nanu, barke Cheikh Ahmadou Bamba, li may wax du caaxaan.
La laa la waxoon?
Daje nanu stade, may la yow, qu'est-ce qu'il y a, lu xew?
Waaw.
La gisatuma la.
Man la maa ngi DTV léegi.
De waaw, nga ne ma dan maa dàq foofu, maa ngi.
Man la, waaw, man la dañ maa dàq, maa ngi DTV.
Waaw, ba pare ne ma dama la bëgg a invité DTV.
Waaw.
Ma ne ko da nga non, yow da nga am place Gaston Gaston Production.
Production. Waaw.
Ndax yow da ngaa xam seeni maam.
Waaw.
Ndax gis naa benn jour ngay tagg makan.
Waaw.
Ba mu yëkkati may boobu laa gis njëkk a gis.
Nga ne ma tamakan mës tamakan mës ta maye.
Musta baatare, musta baatare, keroog ma gis ko muy baatare. Léegi nag li nga ko da nga koo laal.
Léegi Impro TV.
Waaw.
Ak fi nga xam ni macha Allah mooy DTV.
Waaw, li Waaw.
Ñoom ñoo ma jël. Makan dàq na ma. Léegi maa ngi Impro TV.
Waaw, doo ma déglu.
Fa laay liggéeyee.
Makan du la dàq, makan dina la jëlaat, makan dina la jëlaat, Gaston dina la jëlaat, ndax xamul tax.
Waaw.
Da nga faa baax, da nga faa am place.
Ndeysaan, tabaski fa mbooj mi ci dagan su leeg targaan.
Gis nga, da ngaa xam seeni Dafa xam seeni maam.
Bàyyi nday marem sama waa ji. Assane Fatou Diop ak Ada Fatou Diop ak Mbaye Fatou Diop.
Ndeysaan, da ngaa xam seeni maam.
Souleymane Fall la seen baay tudd Modou Khoudia Ndiaye njàng maamu xaasam.
Ay waay, kii bu leen ko dàq.
Cem da Mamar Makka mu Malick Malick Kuli Ali Kuli taw de jëfum jóg la man pala ma njambal ma ca langu yaay ak taw ya.
Élément bi jot a dàq.
Dama ni Pape Bouba ak man ñu ñëpp benn lañ.
Li nga xam mënu ko.
Yow mi naan li nga xam mënu ko.
Li nga mën yow, Waaw, yow Yow Gaston, da nga xam seeni maam makan.
Pape Bouba de, Pape Bouba léegi day way de. Day tagaate de. Pape Bouba ngi ni day tagaate, jëlal ma Pape Bouba.
Waaw, kii daa xam dara.
Man damaa mel ni Lirou Diane. Man tagguma kenn. Man tagguma kenn. Day dóor, dóor kat la. Fii laa ko booy sam benn xarit mu dóor ko, jël xaalisam defaru ko publicité. Mi ngi nii Souleymane ma nekk si sànji sànji ñëri.
Borom furu yu baax yi.
Mi ngi nii dóor kat encaissé 100 000 francs, defaru ko vidéo.
Léegi maa ngi kii, voilà, waaw, jël kii mu wax ci Boy Niang. Maa ngi lay ziar baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Combat Boy Niang ak Balla Gaye. Boo ma doon defal analyse, lan nga may wax?
Su ma lay defal analyse, lu ma lay wax mooy Balla Gaye bëri na ak ay moromam, daan leen, bëri ak ay magam, daan leen. Waaye combat bi ne ki muy bëreel du moromam, ndax magee na ko 6 ans.
Su ma la déggee.
Ah, loolu la kii wax léegi.
Amul, loolu amul. Amul, amul, loolu amul. Amul xam-xam moos.
Amul xam-xam. Waaw, dina leer.
Amul, loolu amul, magee ko 6 ans. Ba bis ba lay wóor.
Bu bis ba.
Su bis ba lay wóor.
Su bis baa di nga xam ni jël nga mbër.
Waaw, baax na ba boobu. Yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Su boobaa dina xam ne jël na mbër. Pikine yëpp nañ génn nag. Pikine yëpp nañ génn. Te Balla Gaye naa la xamal lenn de, su paree Balla Gaye su paree.
International.
Mooy international.
Balla Gaye mooy international. Balla Gaye mooy mbëru àdduna bi.
Waaye am ngeen combat de. Combat boo am ngeen fu amu xamu leen fu ngeen koy yàkkalee mooy combat bi. Combat bi moom suñuy matukaay lañ jël ba mu mat sëkk. Stade bi nañ ko lëmbe, géew bi nañ ko lëmbe, nañ lëmbe couloir bi. Loolu man maa la
ko.
Kon da ngeen jël seen matuwaay.
Yéen a ngi koy doog a jël.
Ban ko jëlee yàgg na.
Yéen a ngi koy doog a jël. Non, damay laaj, da ngeen a yéex.
Ban ko jëlee yàgg na.
Bilaay, da ngeen a yéex.
Ban ko jëlee yàgg na.
Déedéet. Non, non, non.
Ban ko jëlee yàgg
Kon mu ngi noonu, kon mu ngi noonu. Le 1er janvier, Bomba Balla Gaye ak ki nga xam ni mooy Boy Niang.
Liiru na bàyyi dóoram mi mu nekkee.
Yàlla wax man duma Pape Bouba, duma sa morom. Déglu ma, dama lay wax, Pape Bouba, duma sa morom. Kii li nga wax ban dàq ko nan lijjanti loolu. Pape Bouba, Pape Bouba, bàyyi sa ni nga mel. Pape Bouba, ñaaw fii nga nekkoon, nekk ci buzz, nekk fa li nga fa nekk, ñëpp xam nañ ko ba buzz dàq la yow it. Ah, gars yi makan yërëm la, for la, indi la ci këram, nga bëgg a fexe ba jële fa kii. Bàyyi li nga nekkee te fee Lamine nga fa bëggoon a jële li TV. Man xam naa lépp. Lamine, tànki Lamine nga nekkoon foofu, mooy Lamine la ëpp bopp. Bilaay, Lamine la ëpp bopp. Tey jii da nga fa doon jéem a jële Lamine li TV, far yow ñu jële la fa, nga jóge fa ñëw Gaston Production, jële fa, fexe fa ba jóge fa buur. Te buur moo Gaston ak Makan ñoo bokk dëkk ba pare, dafa xam seeni maam. Ay waay, ngir Yàlla jëlaal leen buur. Pape Bouba mi moo tax moo jóge fa nag. Pape Bouba, bàyyi si yi ngay def. Pape Bouba, bàyyi. Ah, déggol ma wax na yóbbu dégol màkk pare soo boo dégol màkk Na ko yóbbu.
lay boole. Am nga gàdde déggool sax booy dem.
Booy, baax na, doy na. Booy, bàyyi ma waaye bàyyi ma.
Doo nuyu Buzz.
Buzz du dara, nekk na dem takki jabar. Sa patron.
Buzz léegi mu tax de liiru. Waaw, Liiru Jaan màq doo wax si loolu ngir Yàlla.
Incha Allah rabbi.
Ku la yóbbu, Balla Gaye wala Boy Niang?
Xam nga.
Waaw, yóbbu ko Makka, Balla Gaye moo ko wax.
Balla Gaye wala Boy Niang, ku la yóbbu?
Man su ma bëgg Màkka suba suba ma dem daan sàjj gaa ngi fi sama rakk ji ak keneen ak keneen ak keneen. Wax baaxul, bu leen ma wax loo waay.
Mais Sa Thiès Reug Reug, combat spécial Lirou Diane Khadim Ndiaye.
Su ma fayul dara sama bëre ak moom.
Buñ la fayul.
Wala Issa Pouye.
Non, Issa Pouye baaxul ci yow.
Issa Pouye saytaan la, du dara, tapet la. Issa Pouye di ragal.
Ñu ngi lay jaajëfal, looy tàggoo?
Merci.
Looy tàggoo?
Sànn luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaw, luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi nuyu tamit waa kër Boy Niang yi toog ci wet gi.
Noppal na leen, sama yoon nekku si.
Mais da ngay ñaan ñi ñaan de.
Man sama bopp laa xam, man sama ñaanu bopp laa xam man.
Ku gën a barkele gémmiñ rek.
Xaw ma de, man de sama ñaan laa xam.
Ñaar gën a barkele gémmiñ.
Booy yow saytaan nga booy, mënoo ma bàyyi, sori ma.
Liiru la 6 janvier day dem.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.